محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo topp site bi di Khelcom Matin TV, tey ñoo ngi fii ci kër koo xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, waaye kenn dootu ko présenté ci àdduna, muy Cheikh Abdou Mbacké Ndugum Ndugum, nga xam ne ku ko xamul tamit dégg nga ko, muy ku baax. Moom lañ àndal tey. Ku ne xam na ne fii bu ñu fi tollee day am bis bu muy def di ci sant Sëñ Tuubaa, muy bis bu mag. Ren mu war kaa ànd ak waa Khelcom Matin, waraloon waa Khelcom Matin ñëw ngir ànd ak moom bis bi. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dañ koy siyaare bu baax tey rafet lu baax a baax dalal gi ak yaatal gi, di ko siyaare bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko nuyu, di ko jox mu nuyoo. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. Cheikh Abdou, bismillah.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di siyaare Sina Ousmane, di leen jox wàccuwaay, di nuyu waa Khelcom Matin gépp, di leen siyaare. Xam naa ne mbetteel am na, mbett nañ ma ndax samay waay lanu moo sabab lii am, ndax defe naa yii mu gëj nañ ci, waaye nit boo xamul noo koy def ni mu la def moo tax. Te Sina Ousmane kenn la ci sama jëmm ci chaque jour dañuy déggante di waxtaan ci yu bëree bëri. Da ngeen maa bett daal, waaye alhamdulilah, lépp ak cant la. Maa ngi lay delloo nuyu bi incha Allah ci kanam.
Jërëjëf Cheikh Abdou ci kàddu yu am solo yooyu. Waaye mel ne tey lu waral suñu teewaay ak jotaay bi, daa am bis booy dëgmal di ci sant Sëñ Tuubaa, waaye di ci ñaanal kenn koo xam ne ñëpp xam nañ la ak moom, ndax ku ko tudd tudd la, ku la tudd tudd ko, muy Cheikh Moustapha Mbaye Sapar Sapar. Xam naa bu ñëwee ba ci digg waxtaan wi sax nañ ci ànd ak yow sa diggante ak moom. Waaye bala ñoo ñëw ci loolu, dañuy ñëw ci bis bi. Cheikh Abdou, li ñu njëkk a laaj mooy lan moo sabab bis bi ak tey la ñaata édition ci cant gi?
Waaw, bis bi nag li ko sabab mooy li sabab murit yëpp bëgg sëriñ bi rek. Mooy man moom kenn rek laa bëgg ci sama àddina, muy Sëriñ Tuubaa. Waaw, bu Yàlla ak yonent bi wéyee, Sëriñ Tuubaa rek laa mënta bàyyi. Yàlla dogal yàgg naa ko def nag. Def naa ren mooy quatrième édition bi, te 2 at a ngi nii yoo xam ne defuma ko ndax corona bi fi jaaroon, ñu doon bañ ndaje mi ak yu ni mel, te bëgguma def loo xam ne dañ naan Cheikh Abdou bokk na ci ñi nga xam ne aaye nañu nangam mu def ko. Bi sëñ bi génnee nañ moytu ndaje yi ak yu ni mel, ci laa ne nag man cant gi ma daan sant Sëñ Tuubaa, comme ndigal jib na ci, dinaa arrêté 2 at yi nga xam ne ci mbas mi fi la nekkoon ci réew mi, arrêté ko ba ren jii ma jàpp ko le 2 juin, muy tombé ak sodi, ndax Sëñ Abdou Lahad Mbàkke la ñu ma tuddee. At mu jot dama naan def bu ñu màggal Sëñ Abdou Lahad ba alxames ba ci njëkk moo woote am njàng. Boobu maa ngi jàng métier ferrailleur, di dajale samay fukk ak samay juróom di ko def, ba Yàlla dogal tey lu mu gàtt gàtt donte ñaari nit la xam nañu ma ne nag dama koy continuer, ndax itam Sëñ Tuubaa jigadiw ma, Sëñ Tuubaa lay sant, delloo njukkal Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, waaye di ci rendre hommage Moustapha Mbaye, sama xarit, sama frère, suñu borom dolli ko yërmande, ñaar xaare ko ci àjjana gën a sedd. Loolu moo sabab bis bi incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdou Mbacké Nugum Nugum ci leeral yu am solo loolu. Mu mel ne da ngaa wax ne da ngay sant Sëñ Tuubaa, di ci delloo njukkal Cheikh Abdou Lahad, waaye di ci rendre hommage Serigne Moustapha Mbaye. Xam naa Serigne Moustapha Mbaye dina ci ñëw ci kanam, waaye dama bëgg nga wax ñu naka nga fas yéenee dundalee bis bi le 2 juillet incha Allah.
Waaw, bis bi moom nin ko bëgg a dundalee mooy li suñu borom bëgg ak yonent bi ak Seexul Xadim mi nga xam ne moom rek la ñu yaakaar. Muy bu nu xëyee ci kàttanu suñu borom, alxuraan la ñuy jiital. Nii may waxe ak yow rek, jàngagum nañ juróom benni kaamil te bis bi ñëwagul. Bu njàngeem kaamil ba waxtu xewlu jot, nu xewlu ci laaxi suba yi. Buñ ci xewloo, sama borom dogal nu naan kafe, dem ba añ jotit nu añ. Bu ngoon gee nag nu def ay salaatu ala nabi, continué waat njàngum alxuraan bi ba timis. Bu ñu julee timis nag ba noppi la ñuy door liggéey bi. Sëñ Gana Messere Moxtaar mooy ñëw waxtaanal Sëriñ Tuubaa, dolli ñu ci, soññ ñu ci, ñu ànd ci kilifa yu baree bari yoo xam ci dëkk bi la ñu nekk ak ñoo xam ne sax dina jógee ci yeneen dëkk ñëw ci bis bi. Cérémonie officielle bi am. Bu loolu weesoo itam nu door njàngum xasaayit mi, kuréel yi commencé, jànkati xasida yi ku toog ba jug sa morom toog ba jànkat yi mat. Bis bi àppaluñ ko heure bi muy jeex, duñ ñi day fanaan, duñ ñi du fanaan. Bu jànkatu xasida bu wàcc sa morom, ku ñëw jàng, ku ñëw rek boo wàccee sa morom jël, sa morom jël ba baa muy yemb incha Allah. Noonu lañ koy dundee daal, alxuraan, xasaayit, Sëñ Tuubaa ak mag ñi incha Allah rabbi.
Est-ce que mën nga ñoo ñëw ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel ci yoonu murit, nen nañ fi jàng, wala comme ni nga ñëwee ci Sëñ Gana Messere na moo fi waxtaan, nga xam ne ñëpp a ngi koy bàyyi xel, nga ñëw ci ñett ñoo xam ne wala ñaar ñoo xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel te ñu ngi waajal bis bi?
Waaw, jàngkat yi fii jàng moom ñëpp ñooñu xam nañ. Wax dëgg Yàlla, ñi suñu borom jubal leen ba ñu nangu seenum njàng lañ, ñu mën li ñuy def lañ, ndax man moom cool yi mën naa bari, waaye Sëñ Tuubaa dong laa bëgg. Te itam lépp loo xam ne dana yëkkati darajey Sëñ Tuubaa mbaa mu yokk ma xamam ci laa ne.
Sëñ Tuubaa dong laa bëgg. Sëñ Ousmane Diouf xasaay dana fi jàng, sëriñ Soy bu Mbuub dana fi jàng, sëñ Yande Gueye dana fi jàng, sëñ Lamp Thiam akasa, sëñ Bassirou Diouf Sikurla, sëñ Assane Thiam mi roy Mamor Thiam, ak ay nit ñu baree bare, sëñ Modou Diba xasida ak Ndiassa Diouf doomu Abdou Lahad Diouf, ñoom ñëpp dana fi jàng ci bis bi. Kon defe naa bis la boo xam ne bis bu nu waaj la, bu nu ñor la. Ñu ngi ci sàkku ñaan te di sàkku teewaay jullit yëpp rek, bàyyiwuñu kenn.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, nan ngay wootee ci bis bi ngir jullit yi mën a teew ci bis bi?
Waaw, ni ma koy wootee comme woote jullit rek mooy di tàllal ñëpp loxo ci ni fu waay nekk, donte fukki lixlaas la ak benn, mu jiital salaatu ala nabi bu yees, bu rafet, bu sell, ñu ñaanal ko suñu way dawle, def ci fukki lixlaas ak benn, ñaanal suñu borom jéggale, ndax dañ leen ci ñaanalaale kaamil yëpp way dawle lañ ciy ñaanal, ak Moustapha Mbaye Sapar mi nga xam ne ku ne xamoon na ma ak moom, te waxtu wi daaw man ak moom ñoo nekkandoo woon, sama borom dogal ren fekkewut yëf yi, kon moom laa ci ñaanal ak way dawle yëpp. Di sàkku fa waay nekk nañu ci ñaanal, ñaani moo ci ëpp solo, ndax bis la boo xamante si nii xaaruñ ci kenn, Sëñ Tuubaa la ñuy sant, te itam Sëñ Tuubaa miy defar bisi jàmbur du bàyyi bisam, bis bi moom lañ ko bàyyee, moo koy defaral bopp, ndax at mu jot ñu ko daan def, te boobu leen gën a doon ay xale, boobu la suñu xéewal gënoon a néew, boobu la suñu connaissance gënoon a néew, te fi mu ne nii saa buñ songee dara lu mu gàtt gàtt buñ gëstoo danañ gis ku nekk ci ginnaaw duñ jàppale. Kon nag bis bi ñu ngi ci sàkku ñaan ci ñëpp, ku sa borom dogal itam nga nekk ci dëkk bi te mën ko teewee alxamis le 2 juin, fu mu la fekk ñu ngi sàkku nga ñëw fii ci Touba Xaayra 2. Boo ñëwee ba bitigulaat, boo laajte kër Cheikh Abdou Nugum Nugum rek, bu neexee suñu borom da nga nu gis, bu neexee suñu borom ñu ngi sàkku ñëpp ñaan incha allah.
Jërëjëf Cheikh Abdou Nugum Nugum, comme ni nga ko waxee, waaye sànq da ngaa laal sa xarit, sa lépp, yàlla na ko yàlla yërëm, di Serigne Moustapha Mbaye Sapar Sapar. Te dama laa dégg sa biir wax nga wax ne bis bi gën a tiis ci yow mooy bis bi nga demee armée jumaa ja, laajte paa bi Moustapha Mbaye, mu ne la tijjil fee, nga tijj yem ci Serigne Moustapha Mbaye, nga ne bis boobu moo gën a tiis ci yow. Maa dégg nga wax ko sa diggante ak Cheikh Moustapha Mbaye Sapar Sapar, Cheikh Abdou Lahad.
Waaw, yaa ngi may dugal ci sujet bu nga xam ne mën naa ne su ma sañoon sax du ma ciy wax lu bari, waaye nag lu mënul ñàkk la, parce que lu métti métti nit ñi xam nañ ma ak moom, te moom bu fi nekkoon toog fii buñ ko laajee ci man daf ciy wax. Waaye bis bi ma gën a marqué ci sama àdduna moom nga ma laaj, bis boo xam ni fi ma demoon ba ma fay dem, mbay moo ma yóbbu ba ma jël oto dem, bi may jugewaat foofu di ñëw moom lañ ma tàgge. Maa ngi fàttaliku samedi boobu, samedi lañ ko jenc, dimanche lañ ko ñaanal, ndax ginnaaw suba la gàmmu la fi bàyyi koon, muy bisu àjjuma. Yàlla dogal man lañ mujj waxal téléphone, loolu sama borom dogal. Waxtaan nanu, mu wax ma fi mu jëm, nu wax ba tënk, mu ne ma bu ma jógee jumaa dinaa la woo. Diggante bi mu waxee ak man ak bi mu faatoo matut 15 minutes. Waaye li ma gën a marqué ci sama àddina mooy jour bi ma taxawee moom, wax dëgg yàlla, nu war koo yeesal, paa bi ne ci margo bi taxaw daal ne ku ngeen di seet Moustapha Mbaye, ñu mu ni moom ngeen di jël si, ñu wax waaw. Mu laaj, yaakaar naa këyit yi boobu matoon na yëpp, mën na. Mu ne ubbi leen, ubbi leen trois bële, foofu la nekk. Man maa wax ubbi ko ak ku ñuy wax Serigne Saliou Seck alxuraan. Bi ñu ko ubbee ak Maam Mor mi nekk kër Serigne Mountakha, ko ubbee génne ko, fekk booba dégg naa xew-xew bi ni ko ñëpp déggee, mais gisaguma ko parce que boobu mi ngi ci margo bi. Sama borom dogal ma ubbi ko, génne ko, yóbbu ko, waajal ko. Waaw, bëgguma daal concentré foofu.
Dégg naa yaa fa jiitu, jaaro bi ñu takkoon sax dégg naa ñu ne yaa ko tekki.
Waaw, wax dëgg yàlla loolu am na yu baree bari yu newoon ci moom, bokk naa ci ñi ko dindi, ndax bokk naa ci ñi ko gënoon a jege bi ñu koy waajal, bokk naa ci ñi ko gënoon a jege bi ñu koy jenc. Waaw, yàlla dogal na yu baree bari yu newoon ci moom daal, ni ñu defal ko fi faatu ku faatu, noonu laa ko defal. Yu baree bari yu newoon ci moom, sama borom dogal na maa ko dindi, def ko fi mu war a nekk, jox ko ñi ay magam ak rakkam ban jébbal ko boromam. Waaye daal li ci ëpp solo mooy nan ko ñaanal suñu borom yërëm ko, ndax bëgg naa émission bi gën a neex, te buñ toppee loolu xam nga mën na dem ba damay fàttali ko ci moom yoo xam ni waaw.
Ndeysaan, doy na war kay, ndeysaan. Jërëjëf Cheikh Abdou Mbacké Nugum Nugum ci leer yu am solo yi. Leeral nga bis bi, leeral nga sa diggante ak Moustapha Mbaye Sapar Sapar. Xanaa kon dañ koy ñaanal rek yàlla sama borom yërëm ko te xaare ko àjjana. Kon ñu bàyyi xel ne bis bi dañ ciy ñaanal Cheikh Moustapha Mbaye Sapar Sapar. Waaw, mu ne bis bi ban at nga njëkk a def bis bi?
At bi moo ko njëkk a def booba nag di jàpp ay at ak yooyu kiiwu moon, ndax xale laa di jàng métier rek, sama xel na ci sant Sëñ Tuubaa, ma dajale samay xéewal. Waaye nag at mu jot alxamis laa ko daan def nag, bis guddi àjjuma. Ala kulli yàlla dama daan def booba nag sëñ am sa laaj daan roy, dama daan gis ñu ne sëñ am sa guddi àjjuma da koy amal bis sàngam, da koy def année sa comme fu mel ni Poroxaan nangam guddi àjjuma. Man tamit man damay sant Sëñ Tuubaa, man tamit guddi àjjuma bu jotee rek, bu ñu màgg Sëñ Abdou pare alxamis moom gu jot lu ma am dama koy def sant Sëñ Tuubaa. Ma koy njëkk a def fii laa rangale ay sees ak yu ni mel, wuti ay bant tabax yi ñu samp ko. Sama gaa yëpp ñoo jàpp ci, ku ñu wax xabbu faal moo ma aaloon bant yi ma ci sampoon, maa ngi koy fàttaliku loolu. Fa waa xabbu léegi tuxu na sax, waaye bu seetaan lii dana xam ne lu wér la. Moo ma aal mbaal ya, moo ma aal bant yeen ci def, sëñ Basiru Juuf jàng ko ak sëñ Asan Caam ak ay kuréel ak yu ni mel.
Maa doon waxtaanal saa bopp booba sax ci bis ba. Maa doon waxtaan ci sëñ beeg lépp ne ñëpp wuy si ma.
Léegi laa ko bii ñëw. Ma ne Cheikh Abdou ku mën a waxtaan ci sëñ Tuubaa la.
Waaw, sëñ mag moom bokk naa ci ñi ñu wax ne mën nañ ko waxtaane, waaye sëñ moom xam nga day géej noo ci duggee noonu nga ciy tooyee. Waaw, bokk naa ci ñi nga xam man daayira bu ma sa bokk maay porte parole bi, loolu sama borom dogal, maa yor wàllum kàddu communication bi, suñu borom man lay dogal.
Ànd naag sëñ Maam Jaga Siise xasaayit ba tey nga jox ko mu jàng.
Waaw kay, Maam Jaga Siise wax nga dëgg, loolu wér na. Kon wax ju amul seede baaxul, te Maam Jaga bokk na ci daan jàng guddi gi. Maam Jaga Siise, Ibrahima Ndiaye, ñoom ñëpp. Waaw, bis bu mosaan a jot man maay waxtaan waaye maa moom bis maay waxtaan, waaye ñoom ñooy jàng. Kon sëñ Tuubaa moom yàgg naa ne ci sama xol te moom rek laa bëgg, moo tax ba léegi dama koy continuer di ko def. Sabab si foofu la jógee, jàpp sax at mi wallaahi lancim, waaye daal ren mooy quatrième édition bi incha allah, te ñaari at yi jàll bu doon def naa ko, defe naa kon mooy sixième édition bi, parce que corona bi fi jaaroon ñuy aaye ndaje yi moo sabab ñaari at yi defuma ko. Ren nag bi ni ñëpp féexee ñu delluwaat ci tey laa ne dama koy continuer, ndax man du ma sant sëñ Tuubaa ba mu yàgg ma di ko dagg. Foofu la ma sëriñ bi toll, waaw.
Jërëjëf Cheikh Abdou Nugum Nugum.
Waaw, at yiñ ko daan def ak at mii nu ko def ren changement am na moom, ndax damay def ni damay jàpp ni sax loolu lépp sëñ bi la, tey it sëñ bi la, ndax sëñ Tuubaa moom moo toll noonu, moom boo ko defalee loo mënul mu defal loolu la jomb. Waaw, man sama lépp sëñ Tuubaa laa ko jox, moom rek laa bëgg sama àdduna, wallaahi la xasim. Tey it bi ñu ko daan def tur wii nu am sax amuñ ko woon, te ba nu koy def nii nu mel la nu meloon, nii ñu tudd lañ tudd, ndax Cheikh Abdou ji ñu wax bu ñu bari dañoo jàpp ne bi ñu duggee ci wàllum showbiz bi lañu tudd Cheikh Abdou, te Sëñ Abdou Lahad lañ ma tuddee. Sama waajur wu góor wi ngeen romb ci biti moo ma daan wax Cheikh Abdou, Cheikh Abdou ji di law, ndax Cheikh Abdou Lahad mi ñu ma tuddee Cheikh Abdou ji di law ba yëpp agsi ci, ba tur yi gën a yaatu, ñu bari gën maa xam, ba sama connaissance gën a yokk. Ñi ma tuddee cant yi ren ak ñi nga xam ne woo naa leen ñu ci baree baree bari bari, at yi moo ko njëkk a def xamante wu moon ak ñoom. Kon loolu ak yokkute la. Loolu nag leçon la pour jeunesse bi, leçon la pour ñëpp, ni Sëñ Tuubaa moom dañ koy jàpp rek, li Sëñ Fallu waxoon, da nga naan ko nikk, ni ko nankatum, ni ko katiw, ni ko tarawlis rek. Waaw, boo ko jàppee rek mu jàpp la moom. Sëñ Tuubaa foofu la nekk. Waaw, moom doo ko jox lii teel yi, boo ko defee day jël sa lépp sànni, daa am fu la da nga koy téye mu teel rek. Waaw, loolu daal mooy yëfi Sëñ Tuubaa. Waaw, gis-gis yi nag day wuute, ndax sama borom mi sàkk doomu aadama yi moo leen wuutale, ndax baaraam yi ni mu wuutee nga xam ne tolloowuñu te ñoom ñëpp bokk ci benn loxo bu nu sax, noonu rek la demee. Ñëpp ay car lañu, waaye ci garab gi lañu sax. Cheikh Abdou mi nekk ci Instagram beeg, Cheikh Abdou mi nekk ci YouTube beeg, Cheikh Abdou mi nekk béréb sàngam di bëggal ay nit foofu, ba tey defuma loo xaraam, ndax yonent bi sax amoon na ko doon bëggal. Kilifa yu mag yëpp boo demee seen kër da nga ciy fekk magu murit moo xam da leen di bëggal. Man jàppewuma sama bopp ab artiste, jàppewuma sama bopp tiktokeur, jàppewuma sama bopp ku nekk Instagram. Ni ma jàppe sama bopp rek koo xam ni lii nekk ci moom xorom la soo xam ne sama borom a ko def, fu mu toog xëy na dana ci am ñuy bëgg. Waaw, mënuma satisfaire ñëpp nag, waaye dinaa góorgóorlu ba ku ma toogal da nga bëgg. Ñi nga xam li ñuy sol bu ñuy comédie day sax xaw a yiw. Waaw, loolu nag maa ko bëggal sama bopp, sama borom na tooma loolu. Mosuma ko jàng itam, kenn jàngalu ma aar. Sama borom moo dogal li dal ñu baree bari ci mbir ban am ci ak ubbiku moo ma dal. Sama borom dogal ma laal ci rek, nit ñi xaw ma cee xam. Léegi nag ginnaaw bi ma xamee am naa connaissance ak ñoo xam ne mën nañu ko, jàng nañu ko, xam nañu ko, ñu ngi sama ginnaaw di ma dimbali, di ma ci dooleel, ndax mbir boo ci nekkee bëgg cee jariñu faaw mu jaral la ñoo xam ne xam nañu ko, maîtriser ko, ñu doole ci accompagne. Waaye ñi nga xam dañu maa bëgg ngir loolu itam maa ngi leen sant ngir loolu, waaye bu ma sañoon ku may bëgg da nga may bëgg ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, ndax yii nu nekk yëpp mbiri àdduna la, te nit nu mu fi mel bay bàkku rek armeel yu mu romb am na ku ko ëppale woon foofu te ma nga fa tëdd. Kon ñun yii ñu nekk man jàppewuma ko ay nit kuñ xam laag bu ma génne nit ñi dañ maa war a def nii ne aw ma amaluma problème boobu. Damaa jàpp ne Cheikh Abdou bii nii Sëñ Tuubaa tax nit ñi bëgg ko rek, te Sëñ Tuubaa doo nga ma ñor, ndax tey bu Sëñ Muntaxaa ni ma woon sa bëggatuma nga dégg dugg TikTok, wala mu aaye ni murit benn murit bu mu dugg TikTok, waxuma la TikTok waaye sama photo kenn dootu ko gis ci àddina. Fu ma am photo dama koy supprimer man. Moo tax man Sëñ Tuubaa laa bëgg. Moo tax na ma ñëpp bëgg ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, te bañ maa bëggee yii ma ne ndax mbiri àdduna la. Yàlla dogal muy sama destin, lu mënta ñàkk la par force, waaye bu ma sañoon ku may bëgg rek may bëggee ngir Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Am na ci loo xam ne maa ko ci bëgg a yokk. Dama la bëgg laaj sa diggante ak Serigne Saliou, ndax dama lay gis barabam lu bari, Cheikh Abdou.
Waaw, sëñ Saliou moom damay dem barabam lu bari, ndax damay durus xasida goo xam da koo bëggoon muy wakkaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin. Moo tax ñaare su ma duggee barabu sëñ mag bi siyaar, damay siyaar ñëpp, su ma dëppee nag barabam laay mujjee. Su ma demee defal ko xasida wakkaana xaqan, jàngal ko ko, su ma paree tëje ko dem ñibbi. Waaw, loolu moo sabab saa bu ma demee jumaa ja moom bu su ma faa dem defe naa ba jógee fa te dew ma barabam. Sëñ mag beeg sëñ Saliou moom lu ma xat-xat damay dem seen barab. Waaw, su ma fa jógee nag sëñ Saliou laay dem jàng wakkaana, comme ni ko murit yëpp yi defee rek. Ab murit laa, nañ bëggee kilifa yëpp laa leen bëgg. Dem ñaanal ko suñu borom yokki leeram, ñun tam ñu ñaan fa suñuy soxla suñu borom faj ko. Te dañ ciy gis avancement nag, moo tax chaque jour bu ñu demee jumaa ji rek mu daal di rootamboo ne ñu daal di doole mu gën a gànjaru. Waaw, loolu moo sabab ñu dafa dem lu bari.
Dama bëgg nga tëj maanaam kii bi interview bi, bu ko defee nga ñëw ñu ci waxtaan Sëñ Tuubaa boo xam ne suñu diggante ñun ak yow la doon, mais pas cant gi.
Waaw, cant gi moom comme ni ñu ko daan defee laa leen koy wax rek, dana am ren ci kàttanu Yàlla incha allah, dana am déwén, dana am di continuer fii ak sama noyyi gii maa ngi koy téye.
Di xam ne maa ngi ci bonne santé, dina damay sant Sëñ Tuubaa. Du ku ñëw damay sant, ku ñëw damay sant, lu ma am dama koy sant Sëñ Tuubaa, fu mu yem ma yemale ko fa. Sëñ Tuubaa laay sant le 2 juin bii bële di ñëw nag, xawma kañ la doon, ndax man jàpp ma ne at mu jot le 2 laa koy def, ndax at yi jàll yëpp daaw ma ko def le 2. Man saa bu màggal Sëñ Abdou Lahad ba noppi rek, maay xool bis bu ma soob rek, man ne damay sant Sëñ Tuubaa. Fi ne nii bu cant gi jàlle, bu amee 5 jours ma jekkuwaat ko, damay woote waat ngeen ñëwaat, ma sant Sëñ Tuubaa. Noonu laa ko yégee, saa bu ma ko yégee damay sant Sëñ Tuubaa. Waaw, kon maa ngi ciy woo ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, tey wax gars yi ñu abonné ci Khelcom Matin, di bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu mën a dugal ñu mën cee teel a jot. Di ñaanal Cheikh Mountakha Bassir, suñu borom yàggal ko fi, di ñaanal suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi, di ñaanal sama waajur yi ak sama buntu ci Serigne Touba muy Serigne Cheikh Mbacke Lo ibnu Serigne Cheikh Lo Ngabou, di ñaanal ñëpp, di ñaan sama borom defal ñu jàmm ak tawféex. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Abdou Nougoum Nougoum ci leeral yu am solo yi ak dalal gi ak yaatal gi. Yow it sant nañ la baax, gërëm nañ la, di ñaan bis bi yàlla na ko Serigne Touba taxawu ci biir, taxawu ko ci biti, taxawu ko ci saayir, taxawu ko ci baatin, ci barkeb Serigne Saliou. Jërëjëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey